Mbokk yi, lu bare ci sunu waxtaan tey dina dem ci wàllu al unsuriya fil islam, maana li ñuy tuddee racisme. Danañ ci laal dara nag, ñaan Yàlla nag Yàlla jeexal ko. Nekkul luy gaaw a jeex ci doomu aadama ndax jikko la. Lu tax ñu taamu thème boobu mooy gis ngeen ne àddina yi ñu mujjee gis, dañu gis ay féewalo ak ay boddikonte ci wàllum xeet, maanaam kii nit ku ñuul la wala kii nit ku weex la, ba tax na wàccuwaay ba nga war a am dootoo ko amati. Su fekkee nit ku ñuul nga, ku dem ci nit ñu weex ñi, lu gën a bare nag ñoom lay dal. Barewul lu muy dal nit ku weex ci biir nit ñu ñuul, loolu barewul. Gis ngeen kooku nga xam ne moo jur coow li ca Amérique, di nit ku ñuul, ay gendarme téye ko wala ay policier bokk, faat ko faatiin wu ñaaw woo xam ne kuy doomu aadama rek faat googu marqué na la. Te moo di jàpp doomu aadama, tëral, sukk ci kawam ba mu dee, muy yuuxu, nga bloqué ay loxoom ba mënul fipp, dëpp ko ci suuf, jël sa genou bi teg ci ndoddam, nga xam ne du mën a yëkkati loosam. Waa ji dem ba yàgg am problème mu noyyi, di yuuxu ba sedd. Dara gënul ñaaw ñu di ko filmer, àddina yépp di ko seetaan. Mu nekk benn xeetu toroxal doomu aadama, xeetu toroxalin woo xam ne loolu doomu aadama yelloowu ko benn yoon. Mbokk yi, muy lu àddina yépp ñaawlu, waaye yëngal na Amérique nag, yëngal na ko yëngal goo xam ne néew na ci histoire boog, su ma ñemewul a wax ne mësul am ci Amérique, waaye gisaguñu woon ci histoire marche yu toll nii ci benn doomu aadama dong bu nu faat, rawatina mu nekk der bu ñuul, ñu jox ko importance boobu ba police dafa mujj ñëw di jéggalu. Te loolu boo amul woon, yaakaar naa ne heure bii kenn waxatu ko. Kon dëkk ba yépp mën na am mu ngi tàkk. Loolu nag li muy firndeel rek mooy boddi konte ci wàllu xeet dafa warul am. Boddi konte ci wàllu xeet dina am, mais boddi konte ci wàllu juddu, boddi konte ci wàllu melo, boddi konte sax ci wàllu kuréel dafay am. Moo tax yaakaar nañ ne daal thème bu war a yitteel doomu aadama yépp la, rawatina jullit yi. Ayuha nnaas, i'lamu hadana Allahu wa iyyakum, inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qad bayyana anna annaasa kulluhum li aadam wa aadama wa anna aadama qad xuliqa min turabin. Kon nag kullukum li aadama aw min aadama, wa aadamu maxluqun min turab, fala yafxaranna ahadun ala ahadin. Mbokk yi, nee na nañu xam ne yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral ci àddina yépp, jàngale na ko, jëfe na ko, ñu gis ko, wane ne doomu aadama yépp noo bokk, doomu aadama yépp ci aadama la ñu génnee. Loolu tax sax ñu naan doomu aadama. Gis nga de wolof, ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, ay bani aadama lañu, mooy ñun ñëpp aadama moo nu jur. Nee na yonti Yàlla Muhammad nag message boobu daf ko jàngale ci àddina, jëfe ko, jàngale ko, siiwal na ko ci àddina yépp, ba xam ne doomu aadama yépp bokk benn baay, mooy aadama mooy seen baay, ngëneel amul seen biir. Mu ne te aadama ñi ngi ko bindee ci suuf, aadama suuf mooy cosaanam, kon ñun ñëpp suuf mooy sunu cosaan. Kon nag naka la ñenn ci ñun mën a jógee wax ne ñun ñoo gën ñenn ci ñun? Fan lañu ko war a teg? Ci juddu, ci melo, ci xeet, te lépp du benn. Loolu ñàkk a ràññee yow sa démb ak sa cosaan moom mooy waral nit di melokaanoo melokaan woow. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha awxa ilayya an tawaadau xatta laa yafxaru ahadun ala ahadin wala yabxi ahadun ala ahadin. Waaw, nee na yonent Yàlla Muhammad nee na man Yàlla moo ma déey, Yàlla moo ma waxyu, Yàlla moo ma digal ne naa leen digal ne yéen doomu aadama yi maa ngi leen di dénk na ngeen wàcc, na ngeen modesti, na ngeen woyefal seen bopp, na ngeen xam ne ay doomu aadama rekk ngeen. Nee na na ngeen wàccee seen bopp ba kenn ci yéen bu mu puukarewu ci kaw ñi ci des, bu ñenn ci yéen di puukarewu Ci kaw ñeneen ñi ci des, waaye bu kenn bew ci kaw ñi ci des. Te yooyu yëpp li koy waral mooy gis sa bopp rek, gis sa juddu, mbaa gis sa alal, mbaa gis sa melo. Yooyu ngay gis te yooyu existé wul au fond. Moo tax nee na wa mizaanu tafdili inda Allahi huwa at taqwa. Peser balance bi ñu mën a peser daal kan moo gën ci nit ñi, nee na mooy balance su ragal Yàlla. Te ñun ragal Yàlla kenn ci ñun mënul xam kan moo ko gën a def sa morom. Xamal sa bopp rek, waaye kenn xamul ci ñun kan moo gën a ragal Yàlla sa morom. Yow sa bopp rek xamuloo sa ragal Yàlla fan la toll. Kon nan nga mën a fëggee sa dënn wax ne maa gën diw wala diw moo fi gën, fan nga ko teg? Su ko defee nee na nag yooyu yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw mu jàngale ko mu leer. Ci ban anam? Lamma ayyara Abu Darrin radiyallahu anhu Bilalan radiyallahu anhu. Abu Darr mës na sikkal Bilaal, fekk yonent mi ngi dund. Xam nga Bilaal nit ku ñuul la woon, looloo taxoon sax ñu xaw ko xeeb. Moo tax sax boo gisee histoire am ci l'islam xam ne daal mbir mi ba léegi setul rek. Waaw, des na. Bilaal ba léegi jullit yi xamuñ dara ci moom, xamuñu dara ci moom. Histoire am sax presque duñ ci xóot. Te ku doy waar la li mu def ci l'islam. Africain la, nit ku ñuul la, waaye dem na ba nekk numéro 1 ci kanamu yontu Yàlla Muhammad, ci kanamu arab yépp, ci kanamu ñu ñuy tuddee ay sang yépp. Te booba der bu ñuul kuk la yore, ne ci biir ay nit yu weex tal, di ay arab, jàng, éloquent, rafet, tiitaroo juddu, lu nekk lu nit di tiitaroo rek mu ne ci ñoom. Bilaal dem seen biir ñu def ko jaam, di ko jaay seen biir, waaye ci yitteem ak góorgóorloom dem na ba féete ñépp kaw. Abu Dharr xool ko ba yàgg mu xas ko ne ko yab na zawda, yab na sawda rek la ko wax, nègre bi. Waaw, parce que Bilaal yaayam ku ñuul la, mu ne ko yow doomu nit ku ñuul nga rek. Loolu boo déggee wax mooy daf ko tuutal. Waaw, wax ba na xaw na laal Bilaal, mais Bilaal fayiwul. Bilaal wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax bi metti yonent bi. Bi mu ñëwee ñaari baat rek la wax Aba Dar, mu ne ko inna kamruun fii ka jaahiliya. Waaw, inna kamruun fii ka jaahiliya. Te loolu gàcce la, parce que ku dem ba nekk ci keppaaru yonent bi ba war a am benn niveau bu kawe bi ci nit, nga dem ba yonent xool la ba yàgg ne la yow ndeke ba léegi yaa ngi dese ceddo yow. Waaw, ndeke yow ba léegi ceddo nga, mooy ba léegi amagoo niveau jullit, dese nga. Waaw, wax boobu dafa marqué Abu Dharr, waaye keroog la ci génn ba set wicc. Waaw, ne ko yow ndeke ba léegi yaa ngi nekk ci jaahil, yow ba léegi yaa ngi nekk ceddo, tindi loolu. Waaw, kon nga gis na yonent mësul nangu ku boddi nit mbaa nga xeeb nit fekk da nga ko delloo ci juddoom, wala da nga ko delloo ci askanam, wala da nga ko delloo ci deram bu ñuul, wala sax deram bu xonq, wala deram bu weex. Yonent mësul nangu loolu, parce que xam na ne ngëneel du taxaw ci tomb yooyu. Nee na loolu nag bu ñu ko waxee nag, dàqul ne doomu aadama du askanoo ci famille, wala doomu aadama du askanoo ci xeet, wala doomu aadama du askanoo ci peuple. Aha kay, nit mën na wax ne man famille sàngam laa bokk, man ci peuple sàngam laa bokk, man sénégalais laa, man africain laa, dama fier nekk sénégalais. Loolu dafa baax, loolu diine terewu ko. Xam nga lu muy bañ? At-taassub mooy nga dem ba fexe nag yow ku dul yow rek baaxul, ku dul yow rek baaxul. Fieral nekk nit ku ñuul, ku weex ki fier nekk nit ku weex, waaye nag bul xeeb ka ca des. Ku nekk na la Yàlla bindee na la neex, ku nekk dëkk ba la Yàlla dëkkal na la neex, mais bu la dëkk ba soof. Waaye bu mu tax nag nga wax ni ku dul nun rek baaxuloo, ku bokkul ci sunu xeet baaxuloo, déedéet. Nit danay wax ne askan sàngam laa bokk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum. Moo ne fexe leen a xam seen xeet, fexe leen a xam seen mbokk, jàng leen seeni mbokk ba xam ci lu ngeen mën a jokkee seen mbokk. Waaye nit koo xam ne boo ne ko woon yow ku jur sa papa xamu ko, boo ne ko sa papa papaam ku ko jur xamu ko, loolu yow fonkloo askan wi la Yàlla boole. Boo fonkee askan wi la Yàlla boole, da ngay xam sa baay, xam sa maam, xam say maam, xam fi nga soqee ko, xam lu ñu doon. Loolu la yonent wax ni fexe leen a jàng ci seenu mbokk lu ngeen mën a jokkee seeni mbokk. Parce que nit boo xamul ne bokk ngeen dara, Àq bi dox sa digganteeg moom ci wàllu mbokkoo doo ko ko jox. Àq bi dox sa digganteeg moom ci wàllu mbokkoo doo ko ko jox. Kon nag fexeel nga xam say mbokk, xam sa deret, bañ a xeeb sa xeet, bañ a xeeb sa bopp, waaye bul xeeb xeetu jàmbur. Loolu lañ la tere. Nee na plus loolu bu amee, day dem ba ñun ñëpp dañuy delluwaat nekkaat benn. Bu ko nekk xamee sa maam, xam sa maamu maam, nga topp sa maam, ma topp sama maam, daanu dem ba yàgg rek ñun ñaar nu daje ci benn maam. Waaw, loolu Serigne Cheikh doon wax ne bu leen nit ne maa la gën maam, xaw ma xaaj Maxtaar Sekk, su ma ci juumul kenn ne bu nit di tiitaroo maamam di la wat ne moo la gën parce que nangam la bokk, yow nee ko rek man de Aadama mooy sama maam, yow limal sa maam yi ma xool ñan lañu. Nee na bu tàyyiwul di lim ay maamam, day dem ba yàgg rek mu limaale Aadama mii sa maam, ngeen bokk benn maam yéen ñaar. Mbokk yi, ñun dañu fier pour nekk jullit ginnaaw bi ñu nekkee ay nit yu ñuul. Àddina tant que demoon ba yegg foofu, bañ di xoole nit ci askanam, ci deram, ci tariqaam, ci diineem, déedéet. Jëflanteel ak nit ki ci njub ak ci mbaax képp doy na. Bul jëflanteeg moom parce que lii la, parce que laa la, déedéet. Su ko defee nee na loolu la ñu diine jàngal. Yàlla na àddina dégg message boobu. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jële ak jàmm. Bu jëlee wutit, Yàlla nañu may kàttan guñ ko mën a résister, kàttan guñ ko mën a résister ba mën ko dékku. Parce que nag foog ñu nangu ne virus, mbokk yi, ay jaamu Yàlla la. Waxoon nañ ko ca xutba bu njëkk ba, virus du gan ci àddina. Nga tudd corona, nga tudd Covid 19, nga tudd Covid 2000 ak Covid 2020 ci yam. En tout cas ñoom ay jaamu Yàlla lañu, ñoog ñun ñoo dëkk. Dañuy forcer dëkk ak ñoom. Pexe amu ci, pexe amu ci. Du ñu topp di leen moytu, di leen moytu ba nit ñi di dee ak xiif. Restez chez vous, restez chez vous ba kañ? Mais dafa am limite, dafa am limite. Nit ñi dañu war a liggéey. Sibiru virus la. Soj yi ngay def nii, soj foo toll di soj, mais virus la. Ah, mais dëkkundoo ak ñoom alors ah, lu tax nag corona ne moom kenn du génn? Ah, nanu bàyyi nit ñi ñu liggéey. Mesure yi nu wax ñu jël ko, nañ ko jël. Mesure yooyu wàññiwul dara. Bu dee takk masque la, bu dee raxasu ba set la, su dee distance bi la, nañu ko respecté te nit ñi liggéeyi, nañu ko respecté te nit ñi jaamu ci Yàlla. Nit mënul dee te àppam jotul. Ñi ci war a feebar dañuy feebar, ñi ci war a dee dee. Nit ñaa ngi sibiru di dee, nit ñaa ngi cancer di dee. Foog nit ñi di corona di dee. Après sax corona, ñaata personne moo fi corona Sénégal? 4000. Xam ngeen ñaata wér? 2000 et quelque. Foo xam ne 4000 personnes la fa laal, 2000 yëpp wér nañu, 2000 yu tegal wér. Li nekk ci hôpital yi tëdd presque 1000 et quelque la. Ah, mais loolu doo ci yaakaar dara yow. Nit ñaa ngi feebar di wér, am na 40 personnes yu faatu, mais c'est normal quand même. Sibiru sax boo ko toppoon am 1000 yu feebar, am 40 yu faatu. Foog am ñu corona di dee, loolu pexe amu ci de. Ku la wax ne léegi mu jeex dalay nax. Kenn xamul kañ lay jeex, kenn xamul, kenn xamul. Yàlla dong nga xam kañ lay jeex. Ay fii de mois de juillet, mois de juin, loolu ay wax la rek, ñoom xamuñ ci lu bari sax. Gis nañ ko nii di natt rek di teg. Loolu nag ñu yeewi nit ñi, nit ñi jël ay mesures te liggéey moo gën nit ñi toog, économie bi daanu, nit ñi di xiif. Xoola Afrique rek laa wax de, 200 millions personnes ñooy dee par année ngir xiif. Xiif laa wax de, xiif, 200 millions personnes. Loolu mës ngeen dégg natt boobu. Lan moo leen rey? Parce que amuñu lu ñu lekk. Léegi nag loolu bu ci lii delloo kay, bu ci lii dollee soo dollee ko, fan la ñu jëm? Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu aar nu, mu wattunu ba virus bi bu munu sonal. Bu mënee jeex, Yàlla na jeex. Su mënul jeex, Yàlla na Yàlla defal ñu kattan ci sunu yaram yi ba nu mën ko résister, dëkk ak moom, parce que ñun ci virus la ñu dëkk. Loolu tàmm nañ ko. Yàlla nañu Yàlla aaral boppam. Fii Afrique rek ngay gis nga am sa doom mu nekk xale bu ndaw, dem ba ci suuf si, tibb ci suuf si laax di tibb suuf di lekk. Yow xoolal suuf si ak ni mu mel, dàll yi ciy jaar ak li ciy wàcc ci virus, xale bi tibb suuf si di lekk, tibb suuf si di lekk. Loolu yow boo demee ba jëm mag, boo ko xalaatee nga xam virus yi ni ñu mel ci suuf si, yow da nga naan lii moom lan la. Mais Yàlla mooy aar. Sant ñu nit ñi ñu def loolu, mais dañu bëggoon a wane rek ne Yàlla bu la nammee aar, dara mënul ci yow dara. Kon Yàlla nañu Yàlla aaral boppam, Yàlla na Yàlla kàttanal ñi yëngu ci santé ba effort yi ñuy def, Yàlla kàttanal leen ñu ciy am ay résultats yu baax. Te ñoom it Yàlla na leen feebar bi wattu ba, parce que ki war a fajkat bu feebaree musibaam.
Kon ñoom it yal na leen Yàlla sàmm ba buñ ci faatu. Takk der yi nga xam ne ñooy nekk di jéem a wattu kaaraange nit ñi, dañuy jéem a wattu kaaraange nit ñi. Yàlla rek a mën a wattu. Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba ñu mën di wattu nit ñi te duñu leen lor, parce que lu jafe la. Yàlla na leen Yàlla kàttanal ñu mën leen a wattu te duñu leen lor. Waaye nañuy vigilant bu baax ni ñuy assurer ci nit ñi ba bañ a lor te mën a jëriñ, parce que loolu mooy seen sag ñoom, mooy fexe nañ ba aar te reyuñu, fexe nañ ba aar te loruñu. Loolu mooy succès takk der. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu ngi jégalu ci guddal gi, di jaajëfal waa Al Amine TV nag. Ñoom wax dëgg Yàlla daa iman dañuy ñëw di tasaare li ñuy def ci barab bi ngir yaatal ko doomu aadama yépp jot ci. Kon waa Al Amin, Yàlla na Yàlla fayanteeg yéen yiw ci barka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.